Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, maa ngi nuyoo di ziyaara bu baax a baax a baax. Waxi Fadel ji, maanaam non seulement du wax ju jaar yoon, mais tamit maanaam metti na ma trop, parce que dafa am ay wax yoo xam ne du xam-xam, maanaam du xam-xam. Xaritoo nag li ko mën a dagg mooy ay sos. Su tàmbalee rek daanaka amatul sens nit ñi di seqati dara. Su fekkee ne nit mën naa wax dara, nit di xaritam ne moom jaare ca gannaaw sosal ko wala mu waxal ko wax yoo xam ne daanaka dara du ca dëgg, loola day yàqub xaritoo. Waaw, ñu ko ci bàyyiloo xel. La njëkk ci mbir yi mooy dafa wax ne man dama dem fu nekk di fa werante, di maanaam di fa waxtaane tawasul. Benn yoon laa ko def, benn conférence laa mos a def ci àdduna, te tawassul la woon 2016 Daarul Muxti, jeex na. Mosuma defaat beneen conférence ci mawdu tawassul, musta am ba tey jii nii. Benn débat laa mos a def ci groupe ci tawassul, muy waqul jaa al xaqu ak Mansour Samb, jeex na. Benn débat, benn conférence musta am feneen. Kon dem na fu nekk di ko wax, loolu ay sos la. Même su ma demoon fépp di ko wax, wallahi wal quran azim, maanaam waxuma ci tawassul lu dul ma baxsu ko ba li gaa yi wax xataltuhu baxsan, maanaam loolu laa ci def. Tawassul amul benn docteur bu ma mën a jommal ci tawassul, amul ci kaw suuf. Docteur bu ma mën a wax lu loo xam mën na maa dugg ci tawassul, munta am, munta am laa wax de. Man amidul kulliya moo ma doon jàngal usulul fiq rek la jàng, jàngul leneen. Waaw, moo doon dajji tawasul, ñu débat ci loolu moo sababoon, te boobu laay doog a ñëw ci université, loolu moo sababoon may baxsu ci mawdu bi, baxsu ci ba moom mu gis ci loo moom mosu ko dégg sax. Moom laa waxoon ne ko yow ak kan yéena, yow amid bi ak kan ci àdduna yéena mos a wax ne tawasul baaxul. Soo ma ci indilee juróom ma jël ma sànni tawasul. Kon ñun bañuy loola ba ñuy baxsu du tey. Li ma wax ne Cheikh al Islam Ibnu Taymiya moom moo njëkk a wax ne, moom moo njëkk a wax, moom moo njëkk a waxuma, moo njëkk a wax ne tawassul kii na, maanaam moo ko njëkk a araamal, moo ko njëkk a araamal. Même buñ ne ziyaara xabru yonent bi, am na ñeneen ñu ko njëkk a wax, mais ñooñu bu ñu ko njëkkee wax tamit loola wax la woon joo xam ne amoon na fi, mais moom moo ko taswiq, moom moo ci bind ay téere, moom moo ko bindal ay téere mufradan di ko défendre, di ko doxal, di ko kii. Moom ilayhi yunsabul jamii, lépp ci moom lañ koy askanale. Même su fekkoon ne amoon na ku ko mos a wax, Cheikh l'Islam am na lu mu wax ci ziyaara xabru yonent bi, loolu am na ku ko mosoon a wax, mu ñëw roy ca wax jooja, yemul ci roy ca wax jooja, waaye dafa taswiq loola, def ko mazhab, ñëpp ànd ceeg moom, mu am ci ay taalibe, nit ñi topp ko ba fàtte kan moo est-ce que amoon na ko mosoon a wax loolu. Mawdu bii di tawassul nag bokkut ak yooyu sax. Mawdu bii di tawassul dafa am kenn koo xam ne moom lañ koy askanale, moom lañ koy askanale, te Abu Xanifata lañ koy wax, du ñaar de, kenn nit lañ koy askanale muy Abu Xanifata ak taalibeem boobu di Abu Yusuf. Abu Yusuf, ñoom ñaar ñooñu ñoo wax, te baatu yukrahu lañ utiliser, dañoo sib nañ nangam, sib nañ nit di ñaan Yàlla di jaar ci jaahu kenn, loolu lañ wax, yukrahu, yukrahu. Yaa ngi dégg? Kii nag daf koo xaraamal tifaaqan Ibnu Taymiya, muy benn. Ñaareel ba, du man maa wax ne Ibnu Taymiya moo ko njëkk a wax, boroom xam-xam yi ñoo wax ne Ibnu Taymiya moo ko njëkk a wax. Ruuxul Maani fii tafsiril Qur'aani azim bu Alusi, boo ca demee fa muy tafsiré waxi Yàlla ja, yaa ayyuhallazina aamanu taqullaha wabtagu ilayhi wasila, foofa la indi lépp la ca aju, ba wax ne wa min annaasi man manaa, wa min annaasi, xam nga kon bari wuñ, wa min annaasi am na ci nit ñi man ñoo xam ne wala koo xam ne manaa tawassula bi zaat, moom dafa tere tawassul, daf koo kontar, wal qasama ala Allahi bi ahadin min xalqi mutlaqan, am na koo xam ne moom daf koo tere mutlaqan, wa ilayhi yarshaxu bihi kalaamul majd Ibnu Taymiya wa naqalahu an il imam Abi Xanifa. Jeex na.
Boo génnee Abu Xanifata, Ibnu Taymiya képp fi nekk, te Abu Xanifata mii indi wuñ benn firnde buy waral ne Abu Xanifata moom moo ko wax. Wa yurwa an Abi Xanifata rek, Abu Xanifata nee nañ wala jëlee nañ ci Abu Xanifata, amul benn masdar buy wone loolu. Ibnu Taymiya ci boppam musul wax benn boroom xam-xam moo saxal loolu budul Abu Xanifata. Daf naan wax na ci kii bi ne Abu Xanifata wax na ne yukrahu, moom Ibnu Taymiya buy wax loolu lay wax. Li ma wax ne Ibnu Taymiya moo ko njëkk a wax, kon Alusi wax na loolu. Ibnu Xajar al Haytami wax na ne wa min xuraafaat Ibni Taymiya allati lam yaqulha aalimun qablahu. Ibnu Xajar mooy wax, man waxuma. Ibnu Xajar moo wax ne Ibnu Taymiya bokk na ci xuraafa yi nga xam ne mbir yu garaaw yi nga xam ne moom moo ko njëkk a wax, moom ñoo ko njëkk a wax, benn borom xam-xam mosu koo wax, mooy kontar gi mu kontar ne tawassul ci yonent bi dafa xaraam. Loola kon Ibnu Xajar wax na ko avant man. Taqiyu Diini Subki wax na ne walam yunkir dhalika ahadun min al la min al salafi wala min al xalaf xatta jaa Ibnu Taymiyata fa ankara dhalika. Subki ngi noonu. Am nga ñetti boroom xam-xam ñoo xam ne taxaw nañ ne Ibnu Taymiya moo njëkk a wax loolu. Kon bu ma joxoñal ñooñu. Beneen bi li ma wax ne Ibnu Taymiya ci boppam nangu na ne imaam Ahmad ibn Hanbal moom dafay tawassul, dafa gis ne tawassul. Tudd na fi moom Fadel léegi nii ne Abu Muhammad ibn Abdisalaam dafa dàq tawassul avant Ibnu Taymiya. Loolu du dëgg. Cheikh al Islam Ibnu Taymiya ci boppam moom mooy wax ci qaacida jalila fi tawassuli wal wasila, moom mooy wax ne waqad ankara, moom mooy wax ne wa raaytu fi fatawa al faqih Abi Muhammad ibn Abdisalaam. Kii tur bii la Fadel wax ne moom moo dafa dàq tawassul avant Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya ci boppam mooy wax ne kooka nee na laa yajuuzu an yutawassala ila Allahi bi ahadin min xalqihi illa bi rasulillah. Yonent bi kese la ñuy tawassul ci moom. In saxa xadiisul ama, su fekkee ne xadiisul ama wér na, kon tawassul bi ci yonent kese lañ koy def. Kon kooku nangu na ku tawassul ci yonent bi. Loolu nga wax di ko ca boole, kon génnee ko ca àll ba. Waaw, bokkul ci ñooñu, daf ko saxal. Ibnu Ahmad ibni Hanbal mi nga wax ne dafa am ñaari riwaaya, Ibnu Taymiya waxul loolu. Wa raaytu fi kalaamil imaami Ahmad annahu fi nabiyi jaiz. Amul beneen riwaaya bu mu fi indi de. Ahmad Lo moo indi riwaaya ci taqdisul ashxaas. Waaw, taqdisul ashxaas wa hada muqtada ahadi riwaayatayn ak yu mel noonu. Ibnu Taymiya waxul loolu. Albani ci at tawassul anwaauhu wa ahkaamuhu waxul loolu. Daf ne Ahmad ibn Hanbal daf koo daganal. Ajaaza al imaamu Ahmad at tawassula bin nabi salaa sallam waxdahu, tawassul ci yonent bi. Kon li ngeen di wax nii baleen ko, bàyyi leen seen caaxaan yii. Nit ñi fowuñu, lii dañ koo liir ba pare ca. Du lu ñuy débat rek, lu ñuy nangam ak lu ñuy nangam di indi ay nit. Abu Xanifata moomu nga wax, indil firnde muy wane ne Abu Xanifata, bul wax Fadel waxul ñaari nit. Abu Xanifata la fi wax ak Abu Yusuf saaxibu Abu Xanifata. Jeex na. Muhammad ibn Abdisalaam mii mu wax ni wérut. Abu Xanifata bu ko waxee mook Abu Yusuf, ñoom ñaar ñëpp yukrahu la ñu wax, yukrahu, yukrahu. Loolu mooy in saxa, loolu mooy su fekk suñ fekkee ne dem nañ bañ ne seen wax joojo ñu leen askana la wér na, la ñuy wax loolu de. Suñ demee ba loolu dañ ne dañoo sib, ñoom ñaar dañoo sib. Sib nag kenn du ci werante de. Sib moom kenn du ci bindi téere di al téere uniquement tuddee ko qaidatun jalila fi tawassuli wal wasila. Albani bind téere tuddee ko at tawassul anwaahu wa ahkaamuhu. Ñoom ñaar ñëpp ñuy dajji benn mbir bu ñu sib. Kon topp ñu Abu Xanifa. Kon bu ñuy wax ñoom ñoo ko njëkk a def, ñoom moom ñoo njëkk a wax araam na moom. Loolu moom bul sonn. Léegi nag ci boo demee ci mazhabu xanaabila, mazhabul ahnaaf bi nga wax ne ñoom Abu Xanifata taalibeem yi ci boppam, pour woon la ne loola maxallu shakk la. Jëmmi ñu ne Abu Xanifata moom dafa dagana, dafa sib tawassul, maanaam jëmmi sib rek, sib gi mu ko def rek, loolu maxall shakk la. Maxall shakk la ndax lan? Jamii xanaa ahnaaf yépp dañuy tawassul ci yonent bi, ahnaaf yépp min indi axirihim dañuy tawassul ci yonent bi.
Ahnaaf yépp boo leen jëlee, ahnaaf al madhabul xanafi ci boppam, ñoom ñoo dàq tawassul ci yonent bi ñépp. Seen boroom xam-xam yi, boo xoolee seeni fataawa lépp dafa fees ci daganal tawassul ci yonent bi ak istixaasa bi nabi sallallahu alayhi wasallam wa bi gayrihi min al anbiya wal awliya wa saalihin. Fataawa yi nag moom lu bari mën naa la ko cee jox. Kon suñ dëgëralee indil la ci madhabu Abu Xanifata mi nga xam ne nee nga moom moo njëkk a araamal tawassul, mosu ko araamal. Yukrahu, baatu yukrahu boo amee lu ko féete kaw ci lu Abu Xanifata wax nga indi ko. Yukrahu googu in saxa la ñuy wax de, in saxa ci boppam bokkut ak Ibnu Taymiya, ndax Ibnu Taymiya dafa ko araamal ci boppam, daf ne loolu mën na yóbbee ci shirk, yéegee ko ba ci kaw shirk sax. Waaw, jëlal kii Charan Balaali moo bind Maraqil Falaax, kooku ci madhabu Abu Xanifata la bokk, Xanafi la. Moom ci Maraqil Falaax boobu boo ca demee da nga fekk ci page 204 muy wax ne muy daganal tawassul ci yonent sa ci aaya bi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin wa huwa al mushaffau fi lmudnibina fa yutawassalu ilayhi bi saaxibayhi wa yutawassalu biljamici ila Allahi fala maanica min alijtimaaci inda xadratihi wa iqaafi dawaabi bi baabi almasjidi li shafaatihi. Kooku ki ko wax ab xanafi la. Kooku ki ko wax ab lan la? Ab xanafi. Ibnu Abidin alxanafi, Ibnu Abidin boo demee ci téeréem boobu di Raddul Muxtaar, moom xaasiyaam boobu ma ngi cay ci muqaddima bi rek dafa tàmbali rek di wax ne wa inni asaluhu taala mutawassilan ilayhi bi nabiyihi almukarram. Mi ngi tawassul ci yonent bi ci muqaddima téere bi. Wa bi ahli taatihi min kulli di maqaamin aliyin muazzamin wa bi qudwatina al imam al azam an yusahila alayya dhalika min incaamihi wa yuciinani ala ikmaalihi wa itmaamihi wa an yacfuwa an zalali wa yataqabbala minni camali wa yajcala dhalika xaalisan li wajhihi alkarim. Kooko dellul ci Raddul Muxtaar juz bu njëkk bi page 4 mooy muqaddima bi. Alxaafid al Ayni kooku moo shara Saxiixul Buxaari, kooku tamit xamal ne ab xanafi la. Boo demee ci téeréem boobu di Umdatul Qaari boobu mu sharaawee Buxaari, dafa tàmbali daat ne fa haa naxnu nashrau fi lmaqsuudi bi awni almaliki almacbuudi wa nasaluhu al i'aanata ala lixtitaam mutawassilan binnabi xayri al anaam wa alihi wa sahbihi alkiram. Dellul ci Umdatul Qaari juz bu njëkk bi page 34 wala 33. Zahidil Kawthari, Zahidil Kawthari xanafi la. Boo demee ci maqaalaatul Kawthari boobu dafa wax ne wa ala tawassuli bil anbiya wa saalixiina axyaan wa amwaatan jaratil ummatu tabaqatan fa tabaqa, tabaqatan fa tabaqa. Abu Xanifata nag moom dañ ne ko allahumma inni as'aluka bi maaqidi l izzi min arshika. Loolu la ne sib na loolu baat bi ngay ñaan Yàlla di ci tawassul bi maaqidil izzi min arshika, ko dañuy tawassul ci arsh, ci arsh. Foofu nag loolu kenn mënu koo tuddee ne li non, loolu ay wax la rek noonu de. Ay Ibnu Taymiya nee na Abu Xanifata nangam, Abu Xanifata la muy wax ak Ibnu Taymiya li muy dàq dañoo bokkut, dañoo bokkut. Yaa ngi dégg? Kon Abu Xanifata jooju ñuy wax rek sañ nañ leen cee song, te su boobaa duñ am fenn fu ñu mën a làqatu. Abu Xanifata def ne allahumma inni as'aluka bi maaqidil izzi min arshika. Loolu moom yakrahuhu jëmmi, ndax loolu dafay mel ne da ngay tashbih, yuhimu tashbih ak ci wàllu arash ak yu mel noonu, li anna al arsha xalqun min xalaiqillahi taala fastaxaala an yakuna izzullahi maqudan bihi. Gis dégg nga fi muy wax, maanaam sa ngëbu Màggaayug aras gi dafay mel ne màggaayug Yàlla ak aras ngay boole takkale leen mu nekk benn mbir. Foofa lay kiiwee. Kon su boobaa même karaaha googu karaahatu tanzih la, wa laysa karaahata nafsil fi'l, wa laysa karaahatu nafsil fi'l. Loolu boo delloo ci kaashaan yi badaa'iu sanaa'i dan la ci wax lu leer naññ. Mu ne wa zaahiru alxabari alladi huwa fi xaddi al ahad ida kaana muuhiman litashbih falkaffu an al amali bihi aslam. Loolu la Kaasaani wax ci badaa'iu sanaa'i. Téere yi ma la wax xanafi la. Lan moo tax ma ne la maanaam karaaha googu Abu Xanifa def, sib googu mu wax sibuk tanzih la, waaye du karaahatu fi'l de. Lan moo tax ma wax loolu? Tabaraani ci boppam dafa génnee ci mujamam xadis boo xam ne daf caa am, xadis boo xam ne daf caa am, mi ngi ko jëlee an ci Safiya, mu daf caa am téere boo kii boobu daf caa am alhamdulillahi alladi xadaa li mulkihi kullu shay allahumma inni asaluka bi maaqidil izzi. Baat ba Abu Xanifata doon wax ne moom da koo sib, baat boobu dafa am ci xadis bu wér. Allahumma inni asaluka bi maaqidil izzi min arshika wa muntaha rahmati min kitaabika. Alhaythami ci majmau zawaid mu ne rawahu Tabaraani wa isnaaduhu xasan, wa isnaaduhu xasan. Kon même Abu Xanifata munta dàq wax ji carrément bu fekkee xadis wér na ci. Te jàppal ne nag Abu Xanifata daf ne dafa sib ñuy tawasulee noonu ci Yàlla, ñuy tawasulee noonu ci Yàlla, di jël Yàlla di ko yeewale màggaayam, ñu koy yeewale ak arash, màggaayam ñu koy yeewale ak arash, maaqidil izz. Te loolu lañ waxoon ne Abu Xanifata loolu la sib tawassul boobu. Naka noonu Abu Yusuf loolu la sib, te waxu Abu Yusuf loolu la sib sax wérut, ndax ci badaa'iu sanaa'i juz'ul xaamis page 126 ruwiya an Abi Yusufa annahu la ba'sa bi dhalika li wurudil xadis. Li Abu Xanifata bañoon, Abu Yusuf mi nga wax ne moom dafa bokk ci tawassul, daf koo gëm. Abu Yusuf nee na loolu dara nekku ci, ndegam xadis bi ñëw na ci, ndegam xadis bi ñëw na ci. Kon waxi Abu Yusuf dafa dàq tawassul avant Ibnu Taymiya, loola lu ñuy wax la rek, waaye saxal ko balaa dara, asbitil arsh ba pare su manqush. Waaye kenn munta wax ne Abu Xanifata moom daf ko dàq tifaaxan wala daf ko araamal, loolu kenn mënu ci indi wenn lay. Man ngaa indi lay ne Abu Xanifata de allahumma inni asaluka bi maaqidil izzi min arshika, maanaam tawassul googu nit ki tawassul ci arash, te nim tëggee tawassul bi, nim ko tëggee dafa mel ne dafa am tashbih boo xam ne dafa am melal goo xam ne sikk, moom Abu Xanifa de gis na ci sikk boo xam ne mën naay am lu mu yàq ba tax mu sib loolu. Sibul tawassul mutlaqan, déedéet, sibul tawassul mutlaqan, wala ngeen indi lay buy wone loolu. Maanaam lu weesu Abu Xanifa, Abu Yusuf, amu leen ci keneen, amu leen ci leneen. Ñaar ñii nga xam ne ñoo jiitu Ibnu Taymiya ci loolu, dañ ne dañoo sib loolu, te ña bokk ci seeni mazhab ñépp dañuy tawassul. Kon loolu lu muy tegtale, seen wax jooju sax dañ ko war a seet. Jëmmi ñu ne ñooñe dañ koo tawassul, dañoo tere loolu, dañ ko war a seet. Te ñoom boo demee la gën a garaaw ci li ñuy wax mooy yukrahu, dañ ko sib, amul leneen. Te Abu Xanifata moom ci boppam boo demee ci téere bu ñuy wax almaarifatu wa taarix, alfasawi moom moo ko taalif. Boo ca demee ca juz bu njëkk ba dana la nettali benn xadis boo xam ne ña ca nekk ñëpp a wér. Mu ne Abu Xanifata wax na ne nit bu ñaanee Yàlla ci bax la laa wax de, ci mberkelle mbaam nga ñaan Yàlla jaare ci mbaam mi pour am li nga bëgg, nee na loolu laa yara bihi ba'san. Loolu nag day xaar ba wax ko jot ñu génne ko bis sanadi saxiix, bis sanadi saxiix. Koo xam ne nag mberkelle ku ca ñaan Yàlla Yàlla nangu, nga naan day dàq kii, loolu ay waxi caaxaan la. Bàyyi leen seen caaxaan yi, bàyyi leen seen caaxaan yi. Sos nag day daggub diggante, wax naa la ko nag.